Jërë ngeen jëf mbokku internet Dakar People yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen baal àq, di leen baal àq, di nuyu suñu mbokk yi ñu bàyyi xel di ñu suivre saa su nekk rek. Mbégte la ñuy am suñu waree jàkkaarloo yéen ci seen bi ngeen tànn seen bopp muy Dakar People, comme ni ñu koy defee rek spécial lamb. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy Parcelles, c'est un grand champion muy Mbacké Faye. Ku ne xam ne ne bëre woon na bu yàggul moom ak ki nga xamante ne mooy Rëm. Combat bi nag yàgg na lool, durant combat bi ñuy waaj di waaj, Rëm yaayam gaañu, ñu toogaat durant combat bi ñuy waajaat ba Yàlla def keroog ñu bëre ko fi nga xamante ne mooy arène nationale. Tey nag ñu dalal ko moom Mbacké Faye. Sam laa ci àndal, moo nekk ci caméra bi saa su nekk ayaa ngeen ciy àndal, moo nekk ci micro bi. Mu koy nuyu moom Rëm, jox ko mu nuyoo, après ñu woyal waxtaan bi. Moom Mbacké Faye, dégg naa Rëm sax di jaawale Mbacké Faye ak Rëm, man daal affaire bi jaaxal na ma, seen tur yi xaw ma naka la demee noonu. Mbacké, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, di siyaar seen site bi Dakar People bi yëpp. Waaw, di wax onze billah bismillah alxamdulilah, mañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suma ñaari waajur. Waaw, maa ngi sant fi ma fekk muy parcelle 1 ba 26, rawatina gox bi ma dëkk muy unité 12. Waaw, di sant ñëpp, di nuyu ñëpp daal, sant suma waa dëkk bu baax, waa ceeb, maa leen nuyu bu baax, waa ceeb, waa bool bool yëpp, képp kuy bool bool rek maa ngi lay fekk fi nga toog ma nuyu la quoi. Waaw, di nuyu suma xarit yi ma fekk, suma ami d'avance yi, mu ne Bokar, Pape Ndiago, Dëxa, xam nga. Waaw, ñoom Moussa Gueye ënd, xam nga. Waaw, ñoom Laurent suma rakk, ñoom Ousseynou Mbaye, Ahmed Neer, boo yëpp daal, xale boo yëpp ak ñoom ñancoo bala ma xam nga. Gaa yëpp daal. Waaw, képp ay ñoom Galas, Njaga, Jinne, xam nga, suma mag. Waaw, ñëpp daal maa ngi nuyu bu baax, ay ñoom Baye Sall, gaa yëpp daal, Ousseynou Mbaye, Ousseynou Laye, xam nga, boo yëpp daal. Góor ñoom ñëpp, mu ne Laurent daal tudd naa boo yëpp. Waaw, di nuyu ñoom Dëxa, xam nga. Waaw, ñoom Bokar, gaa yëpp daal maa ngi nuyu ñoom Sadia. Waaw, di nuyu suma yaay Hélène Sarr mi nga xam ne këram laa nekk, suma papa Sidi Ndiaye. Waaw, suma yaay Ndeye Ndiaye Sidi Ndiaye tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaw.
Ayca, macha Allah, am na solo. Noonu la nuyoo moom Mbacké Faye. Dañ koy féliciter ci combat bi nga xamante ne ci moom la ci la jógee. Mais nag dañuy ñëw ci li nga xamante sa mooy préparation bi nga préparé Rëm durant combat bi. Yàgg na, bëggoon nañu, bëggoon ngeen ko bëre, yaayu Rëm génn àdduna, ñu toogaat ay durant ñu ñëwaat. Ndax nga préparé combat bi?
Waaw, préparation bi métti na, méttiwul, parce que man athlète la, te man tamit làmb mooy sama métier, carrière laay def chaque jour, dama koy wax. Man bu ma amee combat damay entraîné, ñàkk combat damay entraîné. Dëgg la nag, préparation combat, préparation bu dul combat mënuñu bokk. Waaw, métti woon na trop suñu côté, mais tamit dañ koy sant Yàlla te xam ne suñu borom moo ko namee woon noonu. Waaw, moom it di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yaayam bi génn àdduna, Yàlla nag suñu borom xaaree àjjana quoi. Waaw, parce que tamit xam nga yaay moom ku fort ci doomu aadama la, ci fort ci nit la. Moom mu ñàkk ko, ñu ngi koy wax Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ, di ko encouragé waat, di ko encouragé waat wax, di ko wax làmb noonu la quoi. Bu amee prochain combat ku dul Parcelle, Yàlla na ko suñu borom may ndam quoi. Waaw.
Ñaata séance nga doon def ci combat bi?
Combat bi deux ah, yëpp yëpp, man combat bi ma préparé deux séances laa doon def. Waaw, des fois damay yeew fajar, des fois damay yeew dem di musculation, ngoon gi ma ñëw contact. Waaw, des fois tamit ma contact, après ma paree contact continuer noonu dem musculation. Waaw, mais deux séances lépp lépp deux séances la quoi, waaw.
Combat bi yàgg, naka nga ko doon dundee? Ngeen koo bëre, yaayu Rëm gaañu.
Waaw, métti rek, métti na moom trop. Waaw, dëgg la, moom tam ci côté métti na trop, parce que moom bu sañoon dañuy ñëw ñu bëre mu jeex, parce que ñun ñaar ñëpp ay xale lañ, te làmb mooy suñu métier, te ñun ñaar ñëpp xam nga ay sujet de famille lañ. Waaw, te moom dafa bëgg a dimbali waajur, man ma bëgg a dimbali sama waajur ak ñeneen ñu topp ak ñeneen ñu xaj yëpp ak sama yow xarit ak samay lépp. Waaw, mais làmb la woon rek. Waaw, parce que durant bi moom métti woon na, mais suñu borom moom noppi na quoi. Yàlla moo yor dernière position, dernier kii quoi, dernière position, Yàlla ak suñu borom moo ko yor. Waaw, lu mu tudd ci jaam bi rek loolay am quoi.
Gis nañ keroog bi ngay génn fii Parcelle, mbooloo bi la topp, mu mel ne yow yaa doon bëre ak say jàmbaar, mbooloo bi topp keroog Mbacké Faye.
Waaw, li ma topp keroog, maanaam li waay li gars yi rek, gars yi dañoo am ci man yéene, am ci man yaakaar. Xam nga, man dem ni man noonu laa dundee, man naturel nii laa mel, juste comme ça chaque jour. Man ñi ma daan àndal tey ak démb ak barki démb, ñoom laay àndal ba léegi. Man succès yóbbu ma, xaalis yóbbu ma. Waaw, man waruma beew, waruma def dara, man waruma yëg succès, waruma yëg dara. Waaw, parce que man Baye Fall laa. Waaw, am na noo xam ne waruma ko dundee, parce que li man li may dundee mooy maanaam mag ak xale ak ñëpp, lu ku ci nekk cër bi nga moom si yow dama la koy jox. Waaw, man moom aw ma problème yooyu quoi, ay xam nga, mais mbooloo bi nag xam nga Yàlla moo ma ko jagleel. Waaw, moo tax xam bu may génn di bëri, gaa yëpp dañuy am yéene, dañuy ñëpp dañ may dimbali, dañ may jàppale. Waaw, parce que tamit xam nga nekk si benn gox, xam nga nekk fa say nawle, xam nga boo amee combat ñoom ñu gën la bëgg sax bis bi. Waaw, gën la sori, parce que ñii xam nga aw ma seen fay. Gaa yi ñu may nekkal nii aw ma seen fay. Walaay bu ma amee combat seen liggéey la ñuy bàyyi, seen liggéey. Xam nga ñoom Bokar ay ñoom Pam Ndiago, gars yi seen liggéey la ñuy bàyyi ñëw di ma topp. Laurent bu ma amee combat day liggéey, 7 heures lay liggéey, wàcc 10 heures, mais bu après bu ñëwee day nekk si man. Waaw, tamit xam nga kon loolu rek laa leen mën a desel quoi. Man daal Sama gis-gis ak sama bëgg-bëgg roi des arènes la quoi, te loolu laa leen sas, te loolu lañ ma sas, loolu laa leen bëgg a andil quoi. Waaw, incha Allah.
Mais roi baa ngi parcelle, mi ngi parcelle de.
Waaw, mi ngi parcelle, sunu papa moo ko yor, sunu patron.
Sa papa ko yor, sa patron.
Waaw, sunu papa, waaw, suma papa, suma patron moo ko yor. Waaw, mais lépp daal, waaw, sunu papa maa ngi koy sant bu baax, Modou Lo, aw ma fayam. Wax dëgg Yàlla, Modou Lo taxaw na ma ci lépp.
Ndeysaan.
Waaw, man Modou Lo dafa changé sama vie ci lu bari, dafa maa dimbali, jàppale ma. Waaw, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Man képp ku ma bëgg rek na ma bëggale Modou Lo quoi. Képp ku may ñaanal nag ma ñaanal Modou Lo. Waaw, parce que Modou Lo jàpp na ci, changé na sama vie, dimbali na ma ci lu bëree bëree bëri. Waaw, di nuyu tamit xam nga Sa Touba, maa ngi koy nuyu bu baax, kooku suma waayal, suma xarit la. Maa ngi koy nuyu bu baax. Papa Ndiaye tamit xam nga borom États-Unis, yaayam Mama Fatou, maa ngi leen nuyu bu baax. Waaw, gars yi dañu ma jàppale quoi. Waaw, ku ma gannaaw tamit gannaaw Zalir, maa ngi koy nuyu bu baax, borom Paka Lambaay. Waaw.
Mbacké Faye, ñu ñëw ci biir bëri bi, gis keroog bi arbitre sifflé ni nga bëree ak Rëm, ndax dañu gis arbitre dafa sifflé, Rëm taxaw na la di lewtoo, yow nga taxaw na di lewtoo, lan la woon, lan moo xew?
Waaw, man sax boo xoolee combat bi xaw naa ci dal sax, parce que man buñ ma bàyyeen ma demee sama xel rek, man fu mu nekk dama ko fay fekk. Man noonu laay bëree quoi, man noonu laa mel, man foo nekk dama la fay fekk. Man moom bu njëkk song di am maa njëkk song, bu njëkk dóor di am maa njëkk dóor. Waaw, man loolu noonu laa mel quoi. Waaw, man
Mais keroog ni nga bëree conseillé la wala?
waaw, conseil la, parce que conseil yëpp dafa nekkoon Mbacke teyel. Waaw, Mbacke teyel, ñëpp naa ma Mbacke teyel, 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 boo teyee kenn mënu la. Xam nga ba ci ay ñoom Modou, ñoom ñëpp dañ ma doon wax naa ma dalal. Modou bi may mujjee wax daf ma ne lamb ji da nga entraîné mu entraîné, boo ñëwee da ngay dal nga xool lu mu andi. Lamb dafa am round d'observation, dafa am ci lamb. Bu ñëwee da ngay dal nga toog, xam nga xool lu mu andi, bu ñëwul nga appliqué dem li nga dem. Waaw, mu bëree conseil yooyu tamit. Waaw, te rëccu ma ko benn yoon tamit. Waaw, conseil yi ma bëree Papa Sow tamit, suma papa, suma xarit tamit, xam nga même conseil la ma joxaat, na ma teyal dalal, xam nga lamb ji teg ci sa bakkan. Waaw, keroog moo tax man la bu ma doon bu ma doon dee di daanu sax damay dee, bu ma doon daan di dee sax damay daan ba pare dama dee. Waaw, keroog moom mënuñu ma woon daan quoi.
Ndeysaan. Mais soo déggee gars yi dañu wax naan Rëm moo ëpp doole Mbacké Faye.
Waaw, ñi xamul rek ñooy wax loolu. Waaw, ñi xamul, man dama jàpp ni ñi xamul ñooy wax loolu quoi. Parce que gars yi ñuy jaawale force ak masse. Waaw, force ak masse bokkul quoi. Parce que yow nit ki mun na la ëpp force, mun na la ëpp masse, mais mun na la ëpp force. Comprendre man li ma entraîné, du nuyu au passage suma coach, coach Ngom. Coach Ngom li ma doon teg, man gëm naa ne sama adversaire tegowul loolu. Te bu arbitre sifflé, bu ma appliqué loolu damay am dara. Parce que coach Ngom dem nañ ba benn instant daf may entraîné ba man xam nga dama dem naa ma dem ba yëg sama bopp. Parce que poids bi ma yoroon sax dafa dem ba benn instant dafa wàññeeku ndax excès de entraînement yi moo métti woon. Waaw, mais man xam naa ne bu ñu jàppantee moom ëñam boobu moo ëñ, bu ma néewoon kattan du waxatuñ ko, wër na ma ndomb wala mu nekk sama wet gi, mais ëpp ma kattan moo tax ma ràcc. Waaw.
Ñu ñëw ci biir bëre bi keroog, Mbacké Faye ni nga bëree, ni gis say combat daawul yàgg, mais dañu gis Mbacké Faye sa combat dafa yàgg parce que léewtoo ngeen bëre ngeen génnaat saaku yi ñëwaat bërewaat, nu mu demee noonu keroog?
Waaw, loolu la. Xam nga tamit ñi ma doon bëreel dama leen ëppoon doole, mooy ñi ma ñuy soo xam sama combat yàggul, dama leen ëppoon doole, mais Rëm ëpp ma ko doole noonu. Ñoom ñu ngi doon wax naan moom moo ma ëpp doole.
Waaw, ñu naan Rëm sax moo ëpp doole Mbacké.
Waaw, moo ëpp doole non, mais tax combat bi demee noonu. Mais doole lu luy feeñ, doole lu luy feeñ ci jëm. Man ni ma toll nii sama doole ëpp na noonu wallaahi. Wala ñu ko gën a xam nga fekk moom fu may contacter ay ponkal. Waaw, duñ ma mënal dara. Waaw, te lu ma bëgg a def dama koy def.
Ndeysaan. Arbitre sifflé,
Arbitre sifflé, waaw, bi dox ma taxaw xaar.
ngeen xaaraat.
Waaw, ñu léewtoo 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 ñëwul, ma toog toog léewtoo léewtoo ñëwul, ma dox deux pas ut si ko taxawaat. Ma doxee deux pas taxawaat ut si ko, xam ne kii foofu la pare pour bëre, ci laa dem song. Waaw.
Après bi nga ko songee nga wër ko ndomb.
Waaw, bi ma ko songee dama ko dóor ku, dama ko appel ci kaw, mu yaakaar ni ci dama ñëw, ma ñëw song ko, jël ci suuf. Bu ñu joxee ñu daw bëre, mu bal ma, ma rasu, mu balaat ma, ma rasu, mu balaat ma, ma rasu, ñu génn, mu balaat ma ñu côté saako yi, ma fàq ko, mu rëpp. Après ñu génn sa arbitre sifflé. Waaw.
Mais am na benn instant jekku woon nañ la ba ne Mbacké Faye yàq na combat gars yi.
Non, boobu daf ma coup de filage daw jël sama tànk, loolu mënu ma ci daan.
Mënu la ci daal parce que da nga ko entraîné loolu.
Wallaay mënu ma ci daan. Waaw, loolu man mënu ma ci daan, man moom tànk mbëru tànk laa quoi. Man damay bëree tànk moo tax. Waaw, man sama tànk pour nga jël ko daan moom mi yombul. Waaw.
Nga taxaw ko wër ko doom.
Waaw, ma tax ko wër ko ndoom bu buddi dóor suuf. Waaw.
Mais bi nga ko yëkkatee xam nga ne am na doole de.
Waaw, dafa xam am bërëm champion la, am na doole, am na macha Allah, am na doole baax, mais bi ma ko taxee yow ni ma ko yëkkatee dafa gudd quoi, moom du jeex, moo ma sut.
Ah moom
Mais bu fekkoon koo xam ne ndaama la, ba ma ko arrêté mooy day mooy gën a kawe étage bii kay.
mais lim njool moo tax nga yëkkati ko mu yem noonu rek.
Waaw, lim njool moo tax quoi. Mooy loolu. Waaw, mu yëkkati ko mu yem foofu. Man pour man sax bu ma ko yëkkatee jeex na, parce que ba mu yëkkati naa ko ba tànk yi laalatu suuf. Mais bi ma koy dóor, bu fekkoon dama ko dóoree côté bi, mais moom côté bi fu mu fooree fa laa ko dóoree, moo tax mu appuyé wu teg quatre appuis. Mais bu ma ko dóoroon côté bi day daanu ba jaaxaan.
Rëm lan nga jàpp ne moo yàq combat?
Rëm Ah, Rëm moom instant man mënu ma wax lu yàq combat am quoi. Waaw, man nag li ma gis ni lu yàq combat am, ñaari coup yu ma ko dóor yu dal. Waaw, yooyu dafa perturbé ci combat bi, parce que boo ko dóoree rek day gis muy xef quoi. Boo xàccee day xef. Waaw, moo tax ma am fit dugg ci gardam dóor ko. Waaw, mais man xeex bi yëpp gëw ma ko woon, parce que man bëre mooy sama fort. Waaw, man bëre laa gëm quoi.
Mais gis nañ tamit nga déclenché xeex.
Waaw, parce que noonu laa fa demoon, parce que noonu laa mënoon, waaw, noonu laa mënoon def pour, parce que dama foofu signature bi yëpp dama ko taxaw ne ko boo dëggalee sa bopp dañuy xeex affaire yooyu, gëmloo ko lool. Mais fa sa fallait que ma ñëw xam appliqué ci xeex, mais xeex bi du ma ci abusé de trop. Waaw, damay appliqué ci xeex mu ne nii rek dóor ci kaw jël suuf pour ñëw bëri si quoi, waaw.
Xalaatul nga dóor mu daanu am ci biir combat?
Waaw, parce que moom du xeexkat, man tamit du ma xeexkat. Moo tax man xalaatu moom, man xamoon naa ne tôt ou tard maa ngi moom ci bëre lay jeex, parce que dafa am benn wax bu mu doon wax, damaa dugg parcelle daan fa nit, open press dañ ko jël, mooy damaa dugg parcelle daan fa ñaari nit. Ma ne ko parcelle boo fa duggee daan fa ñaari nit, daa fekk jëloo ñi nga war a jël. Waaw, parcelle boo fa ñëwee boo fi jëlee band yi doo jëlaat keneen. Waaw, fa ngay yem quoi.
Te combat bi dafa yàggoon ñuy xaar.
Waaw, combat dafa yàgg parce que combat bi 9 mois xaw ma 8 mois la durée. Waaw, combat bi yàggoon na trop. Waaw, man moom pare woon naa bu yàgg. Waaw.
Ayca, am na solo, macha Allah. Di leen fàttali ba tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy parcelle, dalal un grand champion muy Mbacke Faye. Mbacke Faye ku ko xam na xam ne ndaanaa la, macha Allah, mu nekk ci keppaaru Papa Sow, nekk ci keppaaru waa des arènes Modou Lo, ndax dafa bokk ci làmb, bokk ci révélation yi, ndax boo xoolee ay combat am dañuy faral di wax day ñëw rek appliquer lim indi, def lim bëgg a def, duma daan wala leneen lu Yàlla xew ñu xam ne loolu la Yàlla. Mais Mbacke, nga daan Rëm tey, sa yoonu làmb fan la actuellement?
Gars yi ñoo ma tere tudd mbër quoi. Gars yi ñoo ma ne bul tuddati kenn.
Ah, gars yi ñooy bul tudd kenn.
Waaw, instant moom tollatuma fu may tuddee mbër quoi. Parce que lamb moom mun naa ne bu ñu doon 10 personnes, cinq yi xam nañ ma. Kon instant tollatuma fu ma dugg. Amateur yi ñooy wax rek ñoom combat yi ñu bëgg xam ma mooy loolu quoi. Parce que man bu ma ñëwee damay baaxu mu neex, damay bëre mu neex, bu ma simee ko nga ne kii champion la. Waaw, kon man xam nga amatuma lu may prouver ci amul mbër, amul lu ma ëppalee. Waaw, lépp luy nekk ci mbër mi ngi ci man. Waaw, te foofu mën naa ko quoi. Waaw.
Nga def ñaata combat rek?
Man def naa 11 combats. Waaw, 10 victoires. Waaw, 10 victoires, deux défaites. Waaw.
Mais soo déggee Mbacke Faye Diop 2.
Waaw, lamb la rek. Waaw, man chaque jour gars yi dañuy wax ci loolu, mais lamb la rek. Man la ku ma lamb booleel ma bëre quoi.
Mais bu la ko tey avance Diop 2 di nga ko jël?
Waaye man awma avance kenn ku may delloo.
Borom soow
Man avance amul ku may delloo avance am.
yii xale yi mbir bi ñëwee woo jël avance am Mbacke.
Non, man awma ku may delloo avance am.
Gis nga ni def si tëb
Waaw, mais noonu la, loolu la, di ko féliciter ci victoire am boobu, di ko féliciter, di encourager Siteu bu Ngor, di ko wax lamb noonu la quoi. Waaw, mais man moom wax dëgg Yàlla avance Bombardier sax boo ko tegoon fii ma jël ko lekk, wallahi azim.
ah ndeysaan.
Man ragal ma fi ma jëm quoi. Te man champion laa bëgg a doon, moo tax faaw ma doon champion, faaw ma daan champion yi. Waaw, man bu doon yoon mun naa ko doon sama bopp dem sama yoon bu yàgg, mais bugguma yoon, dama bëgg xam lépp lu may def mu doon lu xaat. Waaw, parce que foo bi foo mu góor la, te affaire de góor la, xam nga foo nga lijjanti sa bopp. Te yow bu ñu la tànnalee yoon, boo demee ba si kaw day metti. Mais pour nga doon champion foo nga daan champion yi. Waaw.
Ah, soo dégg comme mbër yoo xam dañ leen di tànnal leen.
Waaw, bëri na fi boo yoo xam ne dañ leen utal yoon.
Mais xanaa ñu am pro ñoo xam dañoo am lien ak promoteur yi.
Waaw, loolu tamit ci la, da ngay am lien ak promoteur bi tamit da ngay xam-xam. Booy gars yi daal mooy loolu, boo yoree benn people bi, te man moom wax dëgg Yàlla parcelle moom fi mu toll nii, xam nga gars yi ñoo am yaakaar si man, te Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, te lépp lu ma war maa ngi si, muy entraînement maa ngi ci, lépp loo xam ne làmb da koy tere du ma ci nekk. Waaw.
Mais temps yi moom parcelle bëri na ay promoteur yaa ngi biir parcelle.
Waaw, promoteur yi ñoo, waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu PDG Mansour Ba, waa Jàmbaar production bi ak Papa Sow, xam nga Modou Baye Fall tamit ñu ngi koy nuyu bu baax, moom suñu, waaw, suñu waay la, suñu xarit la.
Damay mbëru parcelle yi dong la
Ibulaay production tamit xam nga moom mi ngi fi, Jamaïcain, xam nga ñoom ñëpp daal promoteur parcelle yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, di leen wax ne combat bi gis nañ seen taxawaay quoi, jàpp nañ ci bu baax a baax a baax. Waaw.
Mbacke Faye Mor Kanka.
Waaw, lamb la, lamb la.
Mais yow Mbacke Faye la moo tax tuddoo sa adversaire yi nga bëgg bëre Mbacke?
Non, man instant déggoo ma, moo tax ma la tollatuma fu muy tuddee, jarul muy tudd kenn, gars yi mooy loolu.
Ah, yow li nga def barki démb rëm yëkkati ba ci kaw dootu suuf.
Waaw, man moo tax man la, man daal samay morom laa war a bëreel. Ñi nga wax ñi ñëpp maa ngi ñoom lamb la, ñëpp lamb la, lamb la, ñëpp lamb la, maa ngi ñoom lamb la.
Yaag Diop de lamb la, yaag Mor Kankang lamb la.
Bu ma leen bañul moom mënuñu ma bañ, parce que gënuñu ma baax palmarès, defuñu fi lu ma fi deful. Waaw, te ëpp ñu ma mbooloo tamit. Waaw, kon man ñoom pour ma bëre ñoom du yomb quoi, du kii quoi, du jafe yaakaar naa. Waaw.
Sa digganteeg mbëru parcelle.
Waaw, sama diggante comme ñun parcelle li may wax rek, Franc da koy wax chaque jour, maa ngi koy nuyoo passage Franc Ndiago, xam nga ñoom Petit Lo suma rax, waaw, Dame Suger, Jegaan, Vieux Top, Pape Socé, Lamine Sène, xam nga ba ci ay Robel Goro Sok tamit, xam nga maa ngi koy jaale foo lañ war a njëkkee sax, papaam dafa génn àdduna, ñu ngi koy jaale waa xam mboor gi yëpp, di ko jaale Goro Sok mook Talfa, maamu Talfa la, aada boy bool gars yi, xam nga maa ngi leen koy jaale bu baax a baax a baax. Waaw, parce que dafa bëri ay Anaconda suma frère, maa ngi koy encouragé bu baax, di wax làmb noonu la, ñang baalo Giro Seras, xam nga Tafa Mbër, gars yëpp a ngi fi daal. Waaw, ñun benn la, ñun parcelle famille la. Waaw, nekkatul ay 100%, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Waaw, grâce à lépp nag, grâce à Papa Sow ak Modou. Waaw, lépp ñoom buñ ñëwoon di xiiroo ŋaa, ñun bu ñëwee dañuy xiiroo ŋaa, mais ñoom defuñu loolu, dañoo ñëw xam ma doon benn di xàccandoo di dóorandoo. Waaw, mooy loolu. Su ma mag tamit, suma xarit Laay Pythagore, maa ngi koy nuyu bu baax. Suma papa Yaram Gueye, maa ngi koy nuyu tamit bu baax. Gis nañ seen taxawaay ci combat bi quoi. Waaw, mooy loolu.
Ay am na solo, macha Allah. Ba tey di leen fàttali ñu ngi fi nga xamante ne mooy Parcelle, c'est fi un grand champion Mbacke Faye. Mbacke Faye, ku ne xam na temps yi nag dëkk bi rëbëjoo na Aziz Ndiaye, Modou Lo, Siteu, ndax Aziz Ndiaye am na lu mu wax que ni day créer li nga xamante ne mooy ampleur, teg ko ci combat Balla Gaye ak Tapha Tine. Depuis loolu bi mu ko waxee nag coow li bari, gis nañ ki nga xamante ne aussi mooy Siteu, moom it génn na yëf ci ay révélation yu baree ba nu déggee communiqué ni Aziz Ndiaye ko.
Waaw, li ma ko déggee rek, man moom dama koy jàppee ne comme moom daa bëgg a jaay làmbam rek, mais fii benn roi des arènes quoi moo fi am, muy Modou Lo. Moom lañ reconnaître comme roi des arènes, parce que ku daan roi, roi nga, comprendre? Ku daan roi rek roi nga quoi. Ñun xam nga, waaw, ku daan, man li ma jàpp mooy ku daan roi, roi nga quoi. Waaw, man nekkuma fi comme di waxal xam nga Aziz Ndiaye Modou. Xëy na moom Aziz loolu mu wax noonu dafa bëgg a jaay bisam rek, jaay combat am quoi, mais loolu dama je suis mal placé pour wax foofu quoi. Waaw, pour wax ci loolu, parce que man maak ay jarbaatam dañoo seex ay teranga, te magu Aziz, mère Wali Ndiaye, moo ma lijjanti licence, moo ma defaral carte d'identité. Xam man je suis mal placé pour taxaw di wax ci loolu quoi. Waaw, Modou nag mooy suñu papa, mooy suñu leader, mooy suñu lépp. Ñun Modou la ñu am, amuñu kenn ku dul Modou. Ñun ku ñu bëggale rek ñuy bëggale Modou, ku ñu ñaanal ñaanal ñu Modou. Waaw, mais moom moo fi nekk comme roi des arènes, mais nag keneen ku ci nekk am nga droit créer sa roi des arènes. Waaw, mais benn roi des arènes moo am, muy Modou Lo.
Mais da nga jàpp ne yow li wax daal day jaay li nga xamante ne mooy làmb.
Waaw, man foofu laa ko jëlee de, day jaay làmbam quoi. Waaw, mën làmb, day jaay làmbam quoi, day jaay làmbam. Mais tey ñoom ñaar même boo fa tegoon roi des arènes, ku ci daan taxul nga doon roi des arènes. Benn roi des arènes mooy am, muy Modou Lo, waaw.
Noo gisee làmb yi actuellement nii en tant que mbër, ni làmb di doxee?
Waaw, instant làmb moom wax dëgg Yàlla ubbee gën na ubbeeku. Waaw, di wax gars yi rek sponsor yi nañ ñëw jàppale promoteurs yi. Waaw, rawatina nag suñu leader Mansour Ba, ne ko promoteur yi ñëw, parce que dafa tëgg combat boo xam combat bu neex la, Modou Lo ak Siteu, combat bu neex, combat bu am ampleur. Waaw, te combat boo xam ne combat buñ ci jëmee combat bu neex lay doon incha Allah. Waaw, di wax promoteur yëpp, xam nga, sponsor yi nañ ñëw jàppale promoteur yi. Waaw, jàppale, parce que tamit sponsor sans ñoom, ñoom sans ñoom ñun duñ dem, ñoom ñun tamit sans ñoom ñoom duñ dem, comprendre? Waaw, parce que affaire yi bëri na fi ñoo xam ne pour nga jaay sa dara, benn ci produit wala dara, foo nga jaar ko ci làmb. Waaw, kon nañ jàppalante rek, xàccandoo di dóorandoo quoi, waaw.
Gis nga tamit bu làmb amee li nga xamante ne mooy liy leeral chute yi, comme ni ko gars yi di tuddee comme VAR ak yooyu, gis nañ bu combat yu mag amee lañ koy indi, mais dañu gis bi combat yu ndaw yi amee duñu indi li nga xamante ne mooy VAR, ndax ci dimanche passé am na ci combat yoo xamante ne combat yu jaxasoo la, ñu ne dañoo waroon a indi VAR teg ko fi. Noo gisee loolu?
Waaw, loolu moom du yoon quoi. Loolu moom man rafetlu ma ko, parce que licence bi Balla Gaye dagg moom laa dagg, licence bi Modou Lo dagg keneen moom la dagg, licence bi keneen ak keneen dagg moom la dagg. Waaw, mais tamit loolu di wax CNG bi rek, comme ñoom ñu suñu ñooy suñu kilifa, ñooy suñu njiit. Waaw, di leen wax rek, xam nga, ñu jàppee ñu ñun ñëpp benn quoi, parce que lamb bëri na fi lamb yoo xam ne, xam nga, bu andi woon VAR day gën a leer. Waaw, VAR bi moom pour mu ñëw yàqul si dara quoi. Même bu fekkee da ngay taxé promoteur yi benn somme sax, ne leen pour VAR bi da ciy bokk par force, yow da ngay def loolu quoi, nga taxé leen benn kii bi, VAR bi ñëw quoi. Parce que yow tey nga andi VAR, suba doo andi VAR, loolu kiiwul quoi. Waaw, lamb ji mag rek xam. Waaw, loolu waaw ci voilà, noonu la demee. Waaw, noonu la demee. Te lamb yu ndaw yi ci moom mooy gën a neex sax lamb yu mag yi, wallaahi.
Noo gisee jeunes yi nga xam ne sonal nañ xale yi?
Waaw, policiers yi. Waaw, dëgg la, policiers yi tamit xam nga da leen wax rek, ñun ay frère lañ, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñoom bu weesoo tëni bi, ñoo ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Xam nga gars yi tamit respecté na leen tëni bi, mais dafa am yoo xam ne xam nga rafetul. Xam nga mënoo tiim nit tamit sa moroomu góor nga ne da nga koy humilier, loolu naayisul quoi. Te ñun ak ñoom ñoo far. Ñun tamit pour ñu yombale leen seen liggéey, ñoom lu ñu wax rek ñun nañ ko def. Yamal fii, yamal fii, demal fii, demal fii. Waaw, pour ñu yombale leen seen liggéey quoi. Mais di leen wax rek ñoom ñoo bokku ndaa, parce que ñoom ordre moo leen fa teg. Waaw, ordre bi bu ñu ko jegee rek après ñoom dañ leen sanctionné. Waaw, te ñoom maanaam ñoom làmb gañe wuñ ci dara, ñun ñoo ci gën a gañe, te dañoo ñëw pour yor suñu sécurité. Di wax gars yi rek encore une fois, policiers yi tamit xam nga nañ jërëm ndaw ñi, ndaram ndaw ñi tamit yombale leen seen liggéey rek. Waaw, loolu la quoi, waaw.
Merci beaucoup Mbacke, kontaan nañ.
Waaw, maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di santaat Yàlla rek, julli si Yonent bi. Waaw, di sant suma ñaari waajur bu baax, di sant suma waa dëkk. Waaw, ñëpp baax a baax. Di sant Ousmane Cissé Jasner, maa ngi koy sant bu baax. Mansour Ba maa ngi koy nuyuwaat bu baax a baax a baax, di ko sant di ko gërëm. Kanji production maa ngi koy sant bu baax a baax. Suma grand Zalir maa ngi koy santaat bu baax. Serif maa ngi koy sant. Mamour Mame Ngor borom pièce détachée yi, xam nga maa ngi koy sant, borom marché Thiaroye maa ngi koy sant bu baax. Waaw, jàpp nañ sëñ maam quoi, sëñ maam borom pièce détachée yi nekk marché Thiaroye, maa ngi koy sant bu baax. Waa Mame Ngor, waa marché Gueule Tapée bi yëpp, Mame Ngor tamit borom Ngoy, waa Ngoy angal yëpp maa ngi leen di nuyu.
Di dem ba Mbaan tamit, xam nga waa Fatick, Cheikh Diouf maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Mame Diène ak Aydara, maa ngi leen nuyuwaat. Combat bi jàpp nañ si bu baax, gis nañ ñu ci taxawee, sonn nañ ci torop torop. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Serigne Ndiaye bu baax a baax a baax. Waaw, xam nga ñëpp daal maa ngi leen di nuyu di leen sant. Sama gars yi ma fekkal nii, xam nga maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, ku lim rek juum. Waaw, di sant suma mag Babacar, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw, xam nga di santaat tamit Mati Ndiaye suma jigéen, maa ngi koy nuyu bu baax parce que moom da ciy jàpp quoi. Waaw, mais man amul lu sama xarit yi quoi, ñii suma xarit yi, waaw, mafia yaraax bi yëpp nag, bu ma nee Aba, xam nga, waaw, Babacar maa ngi koy nuyu bu baax, Munaas sama grand xaadar maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant di ko gërëm quoi. Waaw, waa yaraax yëpp daal, kulukum képp kuy nekk yaraax di fa yeewoo rek, xam nga ci soppee Mbàkke maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Munaas tamit sama jigéen borom yaraax, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, mooy loolu.
Mais keroog tribune ba lan moo xew? Sam moo ma envoyé message. Tribune bi keroog lan moo xew? Waa Parcelles ak waa Guédiawaye.
Non, dara xewul.
Keroog gis nañ nga yëngal tribune bi.
Non.
Mais yow yaa fa nekkoon doon jotee xaw ma kiiwu Guédiawaye, xaw ma mbaytin la xaw ma.
Non, kooku du moom.
Yaa ngi Irig yéen a fa nekkoon.
Non, kooku moom du maag moom quoi.
Lan la yaa ngi mbaytin lan mooy seen problème?
Non, kooku du maag moom.
Ça merci beaucoup déjà.
Moo fi nekk sax di tudd turam quoi, du maag moom quoi. Sequma ko ak moom tamit. Parce que moom année bi ñu waree bëre fa toog ci plateau ñu ne ko yàgg Mbàkke, mu ne du bokkul sama yoon parce que maa ko raw. Kon tey loolu la ma wax, loolu la waxoon daaw, la ko waxoon, xaw ma daaw di jéeg, xam nga làmb day dox.
Moom moo la raw ci làmb.
Léegi yow tey nga dem sama poulain daan la, sama raq Petit Lo moo ko daan, du ma ko daan ko. Léegi yow nga ñëw di ma tëkk, lu ma lay doyee?
Su ma déggee su ko bëtiloo daan yi ci moom dara.
Waaye lu ma ko doyee?
Ah.
Doyoo ma ko dara.
Ñi wax naan Mbacke Faye ak mbaytin làmb la.
Waaw, yow ñooñu dañoo xamul man kon mooy làmb. Mag un bi sax du làmb, waxuma laa nag deux bi.
Mais daf la bëggoon a humilier ci biir daf la bëggoon a génne stade bi.
Non, kan man déggul ma, man kenn du ma mettre en respect.
Lan nga doon jotee ak moom kon?
Non, jotewuñ sax, affaire rek góor la woon rek, mooy loolu, bu jeexee rek jeex na quoi.
Ah.
Mais moom xam nga man kenn du ma mettre en respect parce que man moom góor yàlla laa, man kenn du ma doon sens interdit ak fii nga yem ak fee nga yem, man nekkuma si yooyu, tollu ma sax foofu. Waaw, ñun mbëri ñun ñëpp xamante nañ suñu biir. Waaw, bu lépp weesoo am nañ yar nag, am nañ teggin, mais tolluñu sax fu ñuy taxawee ay yemal fii, defal fii, defal nii. Waaw.
Ok, daf la bëggoon a yemale daal.
Non, man mënu ma yemale, man mënu ma yem, dafa ñëw di ma tëkku.
Mais keroog mer nga de.
Non, dafa ñëw di ma tëkku. Man am nga droit tëkku ma, mais bul ma laal, bul wax tëkku wax di saaga, parce que loolu bokkul si làmb. Man leer na ma maa ngi moom buñ jàkkaaroo si mbedd waxee, bu ma waxee barke alxuraanu karim du wax. Billahi wallahi wal kitaabi, buñ dajewoon si mbedd lu ma ko wax loolu lay def. Man parce que xam naa ko bu baax, kooku moo amoon saraxu tapet moom laa koy jox.
Ah.
Wallahi moo gën a ragal ci mbër yi.
Lu tax nga wax loolu Mbacke Faye?
Non, dafa ragal, kooku ñemewul, bul moo gën a ñeme rek.
Seen problème ak mbëru Guédiawaye lan mooy problème yi?
Non, ñun mbër Géejawaay amuñu, déedéet.
Fu leen waa Guédiawaye fekk rek commencé leen lan la kon?
Non, ñun mbër bu Géejawaay amuñu benn problème ak ñoom, parce que man bi may jàppante ak moom mbëru Géejawaay ñoo ma doon téye,
Ah ok.
mbëru Géejawaay ñoo ma doon téye.
Mais gis naa Rick doon wax ak yow.
Waaw, Sa Thiès.
Rick gis naa ko muy wax ak yow.
Waaw, di gis ñoom non, Sa Thiès sax moo ma doon téye, man naa ma bàyyi mu sedd affaire yooyu, parce que xam nga tamit ñun bu lépp weesoo ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, lamb moo ñu kii quoi.
Ah. Ah.
Waaw, mooy loolu. Mais man du ma góor yooyu ñuy mettre en respect. Waaw, man lamb kenn du ma doon frontière, fu ma bëgg a dem dama fay dem.
Kenn du la yemale.
Waaw, kenn moon kenn moo mën a yemale.
Ah.
Ma yor samay tànk di dox, ngay góor may góor. Biir lamb nag, hors lamb mun nga wax loo neex, mais maa yow bu ñu dajee ci mbedd, barke alxuraan lu ma bëgg ngay def.
Mais est-ce que bëggul wax loolu pour combat bi tam?
Waaw, coow la bëgg rek, xam nga dafa daanu daa fay. Instant moo raw tàkk-tàkk boo sotti ndox bu sedd.
Moo raw ay xal fay daal di gars yi.
Waaw, alfayda bi moo ko raw, moo tax xam nga mbër moom boo daanoo rek da ngay fay quoi.
Fawzayni. Ah. Ah.
Waaw, moom xam naa dafa bëgg buzz rek, bëgg coow, moo tax mu ne xaama songu Mbàkke, mais daloo ci.
Ah. Ah.
Ndax boo ma songee sax damay reculer.
Ah.
Daloo ci fii, dalu ci.
Moo sa problème ak
Bébé Elton man.
nii nag Mbacke Faye mbiru Guédiawaye tamit sonal nañ la de keroog dañ la doon jéem a kii de.
Non, bébé Elton moom, non, bébé Elton moom, non, mag bébé Elton bokkuñu.
Mu demee noonu.
Xam nga mbay mbër dafa am comédien am, théâtre kat am.
Ah. Nañ ñëw si comédien yi.
Waaw, man non, waxuma bébé Elton comédien la de, dama leen mbër daa am.
Bébé Elton kay ñëpp nee nañ Bébé Elton comédien la, man dama koy wax directement.
Waaw, comédien, waaw, man nag mbër laa.
Ñu ci bëri nee nañ Bébé Elton parce que seeti naa ko naka yow nit ñi ne yow comédien nga doo mbër.
Waaw, mais man mbër laa nag, man du ma comédien de, man mbër laa. Waaw, man mbër laa te dama bokk ci sport.
Waaye moom na comédien
Non, man waxuma la de, bébé Elton day tàq sa kaw léegi, waxuma la ko de.
léegi moom daan sant rek lay def.
Non, bébé Elton champion la. Waaw, moom ndaanaan la quoi, champion la. Waaw, mooy loolu.
Mais Bébé Elton sa waaja la doon bëggoon a humilier de, ñoom ñaar mayu ko dara de.
Waaw. Kan?
Waa ji ne fii passé ñu tuddati sax Kalso.
Calcio. Waaw, moo Calcio dañoo war a taxaw.
Moo Kalso ku ñu dayee ci biir stade bi.
Bébé Elton ak nëb combat la.
Bébé Elton ak ñëpp.
Waaw, combat bu neex la.
Waaw, combat du ko dàq.
Barki yàlla, combat bu neex la.
Nee na moom ba amul Issa Pouye ak kan. Nee daal lim na fi kan ba bu leen amul du bëri.
Non, bébé Elton champion la.
Loo koy faral di xam nga yaa ngi koy ah.
Non, Bébé Elton champion la. Moo Calcio combat la de.
Nee na bëggul Kalso.
Non, bugul Calcio, ko kan la bëgg moom?
Ah, nee na bëgg Kalso, nee na daal ku fa limal sax. Nee na Issa Pouye daal la bëgg. Lim na fi daal kan mbër jos xawma ak kan ak kan kan mbër daal lim na fi.
Ah,
Nee na bu amul ñooñu du bëri, day bàyyi làmb wala mu dem yéeg ci bato yi dem.
ñoo
Teew ji foofu.
Kon de dina yëg ci bato yi. Non, gaal lay jël kay, bato kay amu fi. Gaal lay jël. Ah?
Nee na bëgg na Franc ba amee Franc.
Franc. Wel xanaa daa bëgg ku ko rey.
Nee na bëgg na Franc de.
Ah? Na jël jamteeri.
Ah, nee na comme Franc amul mbooloo.
Na jël jamteeri. Jamteeri comme mbëri dañ koy bañ. Na jël jamteeri.
Nee na bëggul ñooñu.
Ba Welton yaag jamteeri combat la. Jëlal jamteeri.
Ah, yaa ko utal yoon.
Waaw.
Yaa ko utal yoon.
Jamteeri combat la.
Ayca, merci beaucoup.
Waaw, maa la gën a kontaan bu baax. Waaw, di leen nuyu bu baax, waaw, di leen santaat, di leen gërëm quoi. Waaw, di sant gaa yëpp. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax ne lamb yi xam affaire yi moom noonu la quoi. Gis naa taxawaay wax dëgg yàlla. Waaw, suma waa koñ ñëpp ñëpp ñëpp, paa yeeg mère yeeg ñëpp. Waaw, su ma leen sant bu baax, di leen gërëm. Gaa yi jàpp nañ si bu baax a baax a baax a baax. Waaw, mooy loolu. Waaw, di santaat sama xarit yi nag. Waaw, ñii. Waaw, sonn nañ ci bis bi torop. Waaw, ñoom Bokar, Pape Ndiago, xam nga. Gaa yëpp daal. Kii day naaje rek moom.
Da doon nelaw.
Da doon nelaw.
Da doon nelaw.
Man bu ma nelawoon du ma gis de.
Ah, day na waar de.
Non, day naaje rek.
Day tardé rek.
Ah? Waaw. Fin émission bi la ñëw nii moom.
Ah, fin émission bi daal la ñëwee.
Waaw, fa la ñëwee quoi. Waaw, mooy loolu.
Ndeysaan.
Mais yéen jàmm.
Xaalis bi dugg na de.
Ah.
Ah, weccet bi ñëw na de.
Darki yàlla dara ñëwagul. Man kay feek aw ma kër moom weccet bi ñëwagul. Waaw, dama war a am kër quoi. Waaw, weccet bi. Waaw, kër rek laa bëgg instant bi nii. Waay amin, waay amin. Waaw, samp taxaw dëgër quoi. Mooy loolu waaw. Waaw, du nuyu dem ba États-Unis nag. Du nuyu Passoumane Dieng. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Xam nga suma mag Babacar. Maa ngi koy nuyu bu baax waa États-Unis. Papa Ndiaye suma mag suma xarit. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Aw ma seen fay quoi. Parce que gars yi dañ ma jàppale quoi. Waaw, du nuyu Bamba tamit, Khadim Fall. Maa ngi koy nuyu bu baax. Fallou, xam nga, maa leen nuyu ñoom ñëpp daal. Waaw, Saliou borom photo yi. Saliou sama waay la, sama xarit la, borom photo yi, ay photo yi lay jaay moom. Maa ngi koy nuyu bu baax, moom da siy jàpp tamit. Waaw, di nuyu waa Pakaru ñëpp, Djiby Ndiaye, sama mag Adama Ñang, maa ngi koy nuyu waat bu baax, sama nijaay Pape Gueye, maa ngi leen nuyu bu baax, di sant waa ceeb ñëpp nag. Ak ceeb ñëpp, mafia bi yëpp, ñoom Tafa Gueye, Talla, booy goo yëpp daal, maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm quoi. Waaw.
Ayca, merci beaucoup, jërëjëf Mbacke, ñu ngi koy jaajëfal di ko kontaanee. Merci beaucoup Mbacke Faye, grand champion borom Parcelles Assainies 1 ba 26, ñu ngi koy jaajëfal bu baax di ko kontaanee. Ku ne xam na ne bëre woon na bu yàggul mook ak rëm bu buun, mais nag li ñuy faral di wax rek, ñaari ndamay dugg waaye benn mooy génn. Kër gis nañ ki nga xamante ne mooy Mbacke Faye moo fa génnee ndam, ñu ngi koy félicité bu baax a baax, di encouragé ki nga xamante ne mooy rëm, di ko xamal ne ko làmb noonu la, ku bëriwul doo daanu. Tey nag moom lañ loon indi loon même Mbacke Faye di ndaanaan di champion, di ko félicité waat bu baax a baax a baax. Saa su nekk rek moom it dañuy am mbégte bu ñu waree jàkkaarloog moom, ndax Dakar People nee naa la da cee bokk, ñu ko soxlaa day yomb. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko encouragé waat, di ko félicité waat encore une fois, di ko wax fi nga teg sa tànk foofu la. Xale nga, ndaw nga, te lamb mi ngi si sa yoon, jàppal te xam ne incha allahu rabbi léppay baax. Jaajëf, merci beaucoup Mbacke Faye, jërëjëf. Sam laa ci àndaloon, moo ne ci li nga xamante ne mooy caméra bi. Ay Sam moom day tàddi rek, tàddeeti na yenu màddam indi, mais amul problème. Ay saa su nekk ayaa ngeen ciy àndal mais dëgër musoor, mi ngi jaajëfal ñëpp, ñu ngi kontaan ci ñëpp, di wax ba beneen yoon ci beneen émission spéciale làmb. Jërë ngeen jëf.